صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ñuy sant bu baax, di jiital si nuyoo bi nag kilifa dëkk bi di sëñ Dame Faty Sylla, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wéral ko ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem sa jéeg yépp rek. Mu mel ne AJDT dafa am conférence de presse bi mu bëgg a def, waxtaan ci lu aju ci commune bi, ci liñ gisee li nga xamante ne bii noonu warees na koo gën a kiyaat ci dëkk bi, surtout lu aju ci màggal gi, ci wàllum léeg-léeg manqué ndox mi, ndax dañuy nekk chaque année màggal gi jub si dañuy gis ne ndox dafiy manqué, ak it surtout lu mel ni wàllu lu toll lu mel ni wàllu ñàkk sécurité gi it bëgg nañ cee wax léegi. Loolu lépp suñu fàllu mi ñu dendeel suñu wet, incha allah moo ñu ci war a ñëwal, indi ci ay leeral, wax ci li nga xam ne daal loolu la bëgg a jottali ak AJDT ci boppam fi ñu jëm ak li seen objectif lépp. Xam naa duñ guddal, dafa wax dafa xat, day jox suñu fàllu rek, bu defee incha allah mu daal leen wax li nga xamante ni mu tënkal leen li mu tënk lépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, kon dañuy nuyu képp ku fi teew rek, du góor, jigéen, mag ak ndaw, di rafetlu li nga xam ne moo teewaay bi ak jotaay bi, di ñaan suñ borom bi subhaanahu wa taala defal ñu fekk ko ay at yu baree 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 bari, année bu ñëw dàq ba ci des te kenn bañ a màgg, ñëpp fekkee ko ci jàmm ak salaam. Kon ni ko suñ Masseer waxee ci li nga xam ne mooy introduction bi rek, dañuy nuyu d'abord suñu membre yi nga xam ne ñoo bokk ci AJDT, di Association des jeunes pour le développement de Taïba. Association bi nag ñu ngi ko créé le 7 août 2017, ba jamono ji muy dox, ñu nekk ci li nga xam ne mooy 12 février dimanche 2023. Ki nga xamante bi ne moo jiite góor ñi mooy Serigne Fallou Syll, mooy président AJDT, mooy man mi toog. Ki nga xam ne mooy vice président bi ñu ngi koy wax Serigne Moustapha Syll, ñu gën koo xam ci Moustapha Ndiogos. Ki nga xamante ni moo nekk trésorier bi mooy Cheikhouna Sylla, kooku ma nga ca France. Kenn ku ne xam na ne taxawaayam heure bi bokk musaana fekk lu am solo lay doon. Kon ku lim rek da ngay juum, te boo limee ñi nga xamante ni ñoo constitué bureau bi rek da ci am solo. Bu dee ci côté jigéen ñi, soxna Bali Jaxate mooy présidente AJDT bi. Bu dee ci côté ci jigéen ñi ba tey, vice présidente bi mi ngi nekk soxna Ami Mbacke. Ki nga xam ne mooy trésorière bi mooy soxna Aji Silla. Kon ku tudd ñett ñooñu rek day yóbbaale ñëpp. Nañu xam ne dañoo mënta lim ñëpp rek, waaye ñëpp doon jàmbaar, ñëpp itam am taxawaay, bëgg-bëgg lépp ñoo ko tolloo. Kon nañ ko waxee rek, date de création bi dañ ciy ñëwaat, mu ngi nekkoon le 7 août en 2017. Boobu nag yaakaar naa ne ñu ngi départ woon ci lu toll ci 6 personnes jàpp 10. Tey effectif association bi mi ngi toll ci 89 membres personnes actives. Bu ñu nee 89 membres personnes actives nag, mooy membres yi nga xamante bi nii ñooy participer, ñoo assister réunion yi en temps réel. Kon nag ñi nga xamante bi désactif lañ, maanaam seen jot mooy leen ñuy assister réunion yi wala ñuy teewee waxtaan yi ak ci fu ñu ko mën a amale ak fu mën di doon, bari na lool. Kon liñ ci mën a jàpp ci tënk rek mooy liggéey bi mi ngi dox, mi ngi avancé ci côté personnage, mais aussi itam mi ngi avancé ci doxin, ci niñ ko xamee, maanaam financement, ndax danañ ci ñëw sax gën a leeral li nga xam ne dépensé nañ ko ak li nga xamante ni saa su ne danañ gis mu ñu dépensé ko, mu nekk ak yokkute du luñ mën a teg baaraam te ñëpp teg ci seen bët. Kon dañuy daal di jàll si rek ci point yi, ginnaaw bañ santee gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teew suñu ginnaaw. Li sabab waxtaanu tey wi dëgg-dëgg bokk na ci point numéro 1 bi ñu war a njëkk a waxtaanee, mooy ab dëkk buñ koy wax ay nit a tax, te ku ne ay nit di nga wax ay soxla, di nga wax ay jafe-jafe.
Ndax ñaari yooyu xanaa kulli ñoo ànd. Biñ njëkk a noté nag ci comme jafe-jafe ci dëkk bi te AJDT gis ko di lu remarqué te yàgg koo gis, amoon yéene wax ko, jàllale ko, yëgale ko, yuux ko ca kaw ba ñëpp xam ko. Bokk na ca ba ci jiitu mooy manque lu ñuy wax absence cruelle d'aide venant du maire de la commune, mooy maanaam taxawaayu mairie bi ci bis bu mel ni bisu màggalu Taïba Daxaar. Ndax gis nañ ni taxawaayam dëgg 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 dafa manqué, il faut le dire. Te son rôle, il devait l'assurer. Li mu waroon a def ci ay taxawaay moo xam ci ay jumtukaay ci jàppale, gisuñu ci dara, assistance amu ci. Te day loo xamante bi ni lu obligatoire la, c'est son devoir, te lu waroon a am la. Mbaa boo kon ñun teguñu ci suñu bët. Kon loolu ñu ngi koy naqarlu, di ko jooyte, di ko xamal ni dafa war a gën a defaraat taxawaayam, gën a ñoŋalaat liggéey bi, te xam ne buñ ko fi tegee waru fee nekk rek ngir moom, waaye dafa war a nekk ngir askan wi. Ku ne askan wi nag lañ la gën a soxlaa bokk na ci bis yu mel nii. Kon nag bëgg nañ bu fekkente bii ne mi ngi def ci luñ xamut it, na dolli jéegoom, na gën a yokk ak doxinam, te da gën a yokk loxoom bañ teg ci suñu bët. Kon loolu mooy point numéro 1 bi nga xamante bi ni metti na, du sa metti na, du man rek la metti, waaye képp koo xamante bi ni maam teew nga fii bokk ci AJDT rek, nekk na loo xamante bi ni lu leen metti la, te jafe-jafe la boo xam ne bëgg nañu saafara ko bu baax a baax ca nam gën a gaawee. Ñaareelu point bi, ngir jëkkante rek ak waxtu wi, mooy ce qu'on appelle les pénuries, manque d'eau boo xam ne dañ koy noter chaque année. Du ma ne sax chaque année, waaye mën nañ ne rek 5 ans précédentes yii, chaque màggalu Taïba dañuy gis ne robinet yi day tëj, dañuy xëy am jafe-jafe ndox. Te ku ne xam ne nit mënoo xëy bu dee la ngay njëkk a def mooy jaamu sa borom, boo amul ndox mu sell mënoo ko def. Kon la jëm ci yow nekk ci say besoin personnel, muy sangoog ak togg ak teral gan wi ak dalal leen. Kon kenn ku ne xam ne ndox mi mënta ñàkk. Kon nañu def seen kéem kattan ci gën cee dolli ay matuwaay, gën cee taxaw. Su màggal gi jubatee, nañ ñu dimbali te Yàlla rek tax ba ndox bañ a manqué. Te loolu jàpp naa ne luñ mën la, te luñ mën a solution la boo xamante bi nii buñ mën a apporter la le plus rapidement possible. Ndax ku ne xam ne l'eau est une denrée nécessaire, nécessité la, rawatina ci bis mel nii aw mbooloo di fi daje. Te noté nañ ko, moo lu ñu remarqué depuis 5 ans nag. Kon nag nañ ci jël ay saafara ci nam gën a gaawee. Ñeenteelu point bi mooy gis nañ ni on parle tout dans ce pays de l'insécurité. Bu ñu nee l'insécurité nag, les gens pensent très souvent ville bi wala fu mel ni capitale bi. Bu ñu fàtte ni Ndakaaru rek du Sénégal. Dakar, c'est la capitale du Sénégal. Mais quand on parle du Sénégal, région bi, sous-région bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ne ci village yi, dans les villages les plus reculés, dañoo gis ne lu ci mel ni commune bii nii, rawatina dëkk bii ñu nekk muy Taïba Daxaar, dañ ko marginaliser. Il faut oser le dire. Te dañoo xam ne war a xam ne ay citoyens lañ, ci réew mi lañ bokk, yor seen ay pièces d'identité, di fal di folli, dañuy fay ay impôts, di matal seen ay droits civiques et mentaux. Kon dañ leen a war a gën a gëstuwaat, gën leen a taxawuwaat. Par conséquent, ce qui prouve et explique l'insécurité totale qui règne dans ce village mooy année bii li ko jàpp ci année 2022 bi boobu 2023 bi, liñ fi noté ci ay vol de bétail, maanaam sàccu jur gi, toll na ci 96, maanaam 96 gàtt yoo xam ne sàcc nañ ko ci Taïba Daxaar. Te duñu nekk ci Taïba Daxaar rek, maanaam ci mboolem village yi environnant yi nga xam ñoo composé commune bi, loolu dañ koy dund, mais Taïba Daxaar en particulier, ndax fi lañ sañ wax, ndax fi lañ dëkk, te réalité dañ koy dund. Jusqu'à présent 96 bétail sàcc nañ ko fi ci ay xar ak i bëy. Loolu day lu ñaaw loo xamante bi ni nous lançons un appel solennel au président de la République Macky Sall, le père de la nation. En 2012 biñ koy fal, dañu amoon ci moom yaakaar. En 2012, tout le monde se disait un président qui est né après l'indépendance, un président qui connaît la situation des Sénégalais mieux que quiconque, un président qui connaît tous les coins et recoins du Sénégal. Vous, monsieur le président de la République et votre gouvernement, nous vous lançons un appel solennel ici à Taïba Dakhar, département de Diourbel, Région de Diourbel, commune de Kër Ngalgu, ñoo ngi lay wax ni village yi bokk ci dëkk boobu ñu ngi dund ay jafe-jafe, ay tartar yoo xamante bi ni ci buñ ko waxee ak bu ñu ko waxul metti na trop. Et pourtant nous sommes des citoyens, nous sommes des citoyens mais sénégalais, purement sénégalais et sénégalaises. Kon nañ gën a bàyyi xel village yi ci àll bi te xam ne sori na, waaye su campagne jotee, li muy sori sori, lu muy ruqee ruqee, daanu jël seen ay oto, def ci seen carburant, daw les coins et les recoins, wax ak askan wi. Maintenant buñ leen falee, li nekkoon li yoon te jaadu, ñu delloowaat askan wi lañ leen digoon ci jàppale leen ak taxawu leen. Bu ñu fàtte ni loolu ñu def daw ci ginnaaw askan wi ba ñu jox leen réew mi, nekkul ni da ngeen fee man wala ngeen ëpp fi compétence wala ngeen fee jàng, déedéet. Waaye dafa di mbooloo moo gis faw moo am ku nekk ca kanam. Nit nag buñ la jiitalee, da ngay yërëm ñi la jiital, waaye ñi la jiital itam nañ lay yërëm. Donc yërmande bi mooy yow président de la République et votre gouvernement, mooy ngeen jàppale askan wi, jàppale ñi nga xam ne mooy villageois yi ci ni ma ko mën a waxee, ndax dund bi tar na trop ci aspect économie bi. Bu ñu xoolee suñu jigéen yi nekk fii, koo xam ne yow 3 mois ngay bay, 3 mois yooyu da nga toog 9 mois, 9 mois yooyu ngay toog, la nga bayee kus néew mën naa nangu, mën naa bañ a nangu, mais li nga bay ci 3 mois mënoo ko dundee ci 9 mois, c'est-à-dire da nga ciy dund kon 3 mois, le restant kon da ngay souffrir. Kon nañ leen gestuwaat te xam ne ci réew mi la ñu bokk, ci réew mi la ñu bokk, ay doomi Sénégal lañ. Nañ leen gën a jàppale, gën a taxawu askan wi, rawatina nag waa àll bi. Beneen point bi ci gën a important muy électrification des villages. Xam nañ ne dëkk bii di Taïba dëkk la boo xamante bi ni électricité depuis 7 ans ñu ngi koy jooy. Def nañ ci nag ay jéego, am ñu ngi ci jot a waxtaanal, waaye ba jusqu'à présent gisaguñ ci dara. Kon nag dañuy lancer waat encore une fois un appel au président de la République Macky Sall, di ko xamal ni électrification des villages yi nga boole woon ci sa ay travaux des na ba léegi ay dëkk yoo xamante bi ni ñu ngi dund ci obscurité, obscurité bu metti ak insécurité bu metti ak la famine bu metti. Askanu Sénégal buñ naan dañoo sonn, ñi ci àll bi ñoo tax ñuy wax, ndax mën naa ni ñi ci kaw li ñuy amakus néew, waa àll bi amuñu ko. Kon nag nañ leen gestuwaat, rawatina ci électricité bi, ndax àll bi bu amul électricité mënul am économie, ndax dëkk bu amul économie la famine rek lay jur. La famine kenn ku ne xam na ne wa iyaasu billah musiba rek lay andi. Kon nañu gën a jàppalewaat askan wi, nañu gën a taxawuwaat ci fàttaliwaat rek. Kon quatre points yi jàpp cinq yi nga xamante bi nii ñor na askan wi toog, nañu jàppalewaat askan wi, rawatina àll bi sonn nañu torop. Kon absence cruelle d'aide venant du maire de la commune, ñu ngi koy rappeler encore une fois. Ça c'est pas une menace, mais c'est un rappel. Nous vous rappelons que c'est votre devoir. Bi ci des mooy la pénurie d'eau, manque ndox mi gi nga xamante bi ni noté nañ ko chaque année, bëgg nañ ñu gën ci jàppale, taxawuñ ci bu baax a baax. Bi ci des mooy vol de bétail bi nga xamante bi ni ñu ngi koy noté fii, mu am càccu jur gi, te loolu ku ne xam na ne yomb naa saafara. Nañ koy defee nag du ñun ñooy taxaw dina ko détaillé, yan xam ngeen ko, xam ngeen fa ngeen di jaar ba régler saafara soosu ak yeneen jafe-jafe yi nga xamante bi nii askanu àll bi ñu ngi koy dund tamuy lu tar lool. Bi ci des mooy kon électrification bi rek moom la ñuy mujje, muy point bu ñu ñor lool. Kon nañ gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax te jàppale waa àll bi te gën leen taxawaat. Dangay wàcc foofu kàddu gi rek te jox ñi nga xam ne maam ñoo ci des am ay kàddu yu ci war a doole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Bassirou Sylla wala jox kàddu.
Bokki jullit yi fi teew, ñoo ngi nuyu ñëpp.
Di jiital ci nuyoo bi Alaaji Daam Faati Sill mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bii, waaye nekkal fi woy juróom di kilifaam di Serigne Ousmane Sill mi nga xam ne mooy kilifa mboolem Tayba gi yépp. Daanaka nag ni ko Serigne Fallou waxee léegi rek, loolu doy na sëkk, matale na. Kon liñ ciy dolli mën naa bañ a bari, ndax dëkk bii ñu nekk tey muy Taïba, wax naa ko léegi ci suba, dafa nuru, dafa maanaam jege na, mais dafa ruqe. Ruqe bi nag tax na ba ñu baree baree bari ñu ngi koy dégg, mais place bi mu occupé tey ci réew mi ak particularité bi dëgg dëgg umpale nañ ko. Te loolu nag dommage, puisque umpale gi weesuwul dañoo nekk ci réew yoo xam ne dañoo hérité benn négligence colonialisme bu garaaw. Mooy ban? Mooy nit ki say droit bala nga cee mën a jot da ngaa yuuxu wala nga wax, donte yaa ngi def sa devoir, muy lu garaaw. Te loolu moom lañ noté ci sunu réewu Afrique yi, rawatina nag Sénégal gii. Ndax li tax ma wax ne dëkk bii li mu occupé bariwaana fun favoriser lool, te li dëkk bi occupé ak lim réalisé mën naa am foofu defu ko. Mais ñun suñuy dirigeant ni ñuy xalaate ak ni ñuy calculer mooy façon boo xam ne pour ñu xam fi gën a important day jafe ci ñoom, puisque ñoom seen calcul lenn rek la, mooy fexe accéder ci pouvoir. Boo accéder ci pouvoir, xool na koy conserver. Ni nga koy conserver ba du la rëccin mooy foo jàpp ne moo ëpp ay coow, moo ëpp bruit, daanaka foofu ngay gën a favoriser, mais doo ubbi sa bët xool. Te suñ dëkk yi, léeg-léeg sax ma wax ne bu démb doon tey dañuy far des ci nationalité français ba rek, tay sax laaj indépendance, parce que indépendance bi manque de considération sax la ñuy jural. Te loolu dinaa ñëw ci tax ma wax ko, parce que fii bi fi tubaab yi nekk, xoolal considération bi ñu joxoon suñu kilifa yi ak fi ñu leen tegoon. Borom kër gii di Sëriñ Masseer Anta Madiama, 1956 bi mu bayee ba noppi, 24 tonnes, 25 tonnes d'arachide moom la récolté 1956. Tubaab bi dañoo ñëw ba fii ne ko dañ lay décorer, loo bëgg? Bu la neexee ñu may la billet, bu la neexee ñu defaral la kër gi, bu la neexee ñu gasal la teen. Mu ne nañ ma gasal teen, ñëpp di ci naan, loolu moo ma gënal, defal ma loo xam ne ci man rek lay yem. Mu gasal ko teen bii ci Mbaaxum, muy teen bii ngeen xam yéen ñëpp, 1956. Loolu colonialiste yi ñoo ko defal. Te 1960 ak tey bi na amee indépendance, benn autorité bu fi mas a wàcc taxawal ci dëkk bi dara dara lu am solo amul. Daanaka bala nga leen a gis ci ay campagne nga leen a gis. Kon ñun dafa mel ni sax colonialiste bi moo gënoon ci ñoom, parce que colonialiste yi amoon nañ benn distingué, maanaam xàmmee, xam ku ne li nga peese, xam ku ne la nga fa doon. Ndax Sëriñ Masseer Anta Madiama mi bi mu fii ne, fu mu mas a demee Jurbel, wala ku mel ni sëñ Cheikh Baba, ku mel ni sëñ Matar Xëri, xoolal ñooñu, lépp luñ mas a bëgg a lijjanti Jurbel, bu ñu demee booba commandant bi fi nekk français la, mais luñ ko wax da koy def, parce que xam na ñii seen représentant fan nekk ak lañ fa toll. Te li tax ma wax léegi ne dëkk bii place bi mu occupé ñu bari umpale nañ ko. Xam nga Taïba boo ko doon jël tey, bu la laajoon Taïba distance bi, maanaam espace bi ak largeur bi nan la yaatoo, fi ne Taïba mën na 10 kilomètres.
Soo ko séenee nii nii nii, da ngay jàpp ne un petit village rek ngay gis nii. Mais Taïba mën na 10 kilomètres, ndax fii dëkk bi nekk tey, moom la Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mar Syll sancoon. Bi mu ko sancee, ne fi ab diir bu gàtt, ab taawam di Sëriñ Massamba Asta demee nii ci côté kanamam ci penku bi, sanc fa dëkk bu ñuy wax Taïba Ndaw, indi ko ba mu taqaloo ak dëkku Taïba Dakar bii di dëkku baayam. Sëñ Massamba Xëri di Sëriñ Mirina dem sanc Mirina, sanc Daaru Salaam, xëttale ko ak Taïba Dakar. Sëñ Njaga Maram sanc Taïba gii, yóbbu ko ba ca côté Ciise, taqalewaat ak Taïba Dakar gii. Nga Taïba Dakar kon 10 kilomètres carrés la, yoo xam ne benn mètre bu santu Syll nekku ci. 10 kilomètres. Waaye 10 kilomètres yoo xam ne depuis des siècles, depuis des siècles, ñetti participation yi mën a nattee dëkk wala ñu mën ko nattee askan bu ci nekk, kenn mënu la ci. Mooy yan? Éducation. Ñaata jëmm ñoo génn ci daara yi? Ñaata kilifa ñoo fi génn? Ñaata intellectuel lañ produire tey ci réew mi? Ñoo xam ne bànqaas yi fi génn waat tey kenn xamut nu mu toll. Nga xam ne buñ ci doon jël ñi ci mujj rek, nga xam ne ñoom la ñuy mën a gën a xam, ndax xëy na seen histoire ñàkk yàggum ñàkk yàgg, mooy Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mii xalifa Daaru Muxti, moom la borom kër gi mujj a jàngal alxuraan, muy Serigne Taïba. 1951 bi muy mokkal alxuraan ba bind kaamil la fi Serigne Taïba bàyyi ko ca néeg bee ngeen di seen. Te it kon loolu lépp mooy li ma wax léegi nag, dëkk bi occupé na benn place boo xam ne ñu baree bare bare xamuñu. Waaye malheureusement dañoo nekk ci réew moo xam ne, waxoon naa ko fii at ci ginnaaw, bala nga jot sa droit rek da ngaa yóbbu. Catastrophe la nag, parce que loolu yóbbu na tey ci réew mi fu garaaw. Gis nga tey lii xew, ku bëgg dara na ngay taal pono, wax musiba. Wartu na demee noonu. Dañoo war na am ay njiit yu am maturité yoo xam ne seen devoir dañ koy xam bala ñu leen koy fàttali ci ay manifester, di leen ko fàttali ci taal pono. Parfois sax nga dégg ñuy wax manifestants yi taal nañ fii, d'accord, man d'accord ma sax ci yàq, waaye nag xale bu ndaw bi mënul dara, boo ko fekkoon mu toog nga dóor ko, te moom wóor na ko yàgg ko doy, li muy mën a def mooy saaga la. Doonte xam na ne saaga bi mën na naa bàyyi wàññi dara, mais foofu la effort am yem, parce que nit ki boo ko sonalee ba sonal ko tamit, suy riposter, fi effort am tolloo rek foofu lay mën a riposter. Moo tax lii ñu dal tey dal. Beneen bi may notewaat ci dëkk bi muy ñett, damaa waxoon ñetti participation, wax naa éducation léegi, lim produire ci ay intellectuel, lim génn ci ay kilifa. Te fii loolu sax danaa ko wax bala ma koy jéggi di ko fàtte. Ay doomi Serigne Touba yoo xam ne seen waajur ci dëkk bii lañ jógee, muy Soxna May ak Serigne Abdou Samad ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne mëneesu leen a lim. Kon soo ko nattee ba tey dëkk bi ci wàllu ascendance, muy askan, moo leen ñu baax ñëpp ñi nga xam ci réew mi, kon ci topp fii ñoo doon ay bokkam. Waaye ab dëkk bu fekkee ne soo ko nattee ci côté éducation, mu produire borom xam-xam yu bari, génne ñu bari, nga natt ko ci ascendance, ñu baax ñëpp bokk fa. Mais nag mu des beneen boo xam ne c'est important, muy développement. Ban dimension la dëkk bi am ak ban participation la participer ci développement réew mi? Pourtant village bii, dëkk bii dafa participer bu baax a baax a baax ci développement réew mi. Nan la ci participer? Ku ne xam na ne mbooleem chercheurs yi, mbooleem intellectuels yi, xalaatkat yi, d'accord nañ ne réew bu mu man di doon, du Sénégal dong de, bu mu man di doon, li gën a gaaw ci développer ko ak moteur de développement mooy agriculture, bay. Ndax misaal bu gàtt, Sëñ Fallou wax na ko léegi, da ngay gis koo xam ne 3 mois lay bay, am ci tonnage loo xam ne bu fekkoon dund rek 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 mën na ci dund ay at, mais nag Adduna du dund dong.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.